DJ Mbassa Mbassa. Léegi nag dama bëgg yéen ñëpp ñu ànd ñu déglu kaddu yi nga xam ne moom la Boy Niang di yëkkati. Di kaddu yoo xamante ne mi ngi jëm ci Modou Lo ak ñi mu àndal ak écurie bi. Monsieur Yacine, gërëm nan la, sant nan la. Ba may jëkk gis Modou Lo, yéen ñaar laa gisandoo. Muy ngay tëgg, muy bëre, muy daan nga koy bàkk. Tey jii Boy Niang ngi nii, bëre na ak Modou Lo, Modou Lo daan na Boy Niang, waaye toujours c'est des frères. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, li sport la. Te fii la yem. Boy Niang, kaddu gi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, Père Bécaye, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi kontaan ci ñëw bi ñu ñëw Parcelles. Dañuy ñëw Parcelles parce que dañu war a remplir suñu contrat bi ñu sekk ak Gaston Production. Ma ci jaar di nuyu suñu papa, suñu lépp, muy Gaston Mbengue. Di ko ñaan suñu borom defal ko tan bu baax a baax ba mu dellu si ñun. Et puis di nuyu Makan moom mi nga xamante ni moo ko teewal, di ko ziar bu baax a baax. Di kontaan bu baax, di nuyu Modou, suma adversaire, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, frère. Waaw, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di la féliciter, di la wax ni teraanga bi ñu defal yëpp bari na, yaatu na, waaye ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Comme ni ñu ko wax rek, làmb moo nu boole. Suñu combat ba muy soog a taxaw, ñu bari dañ jàpp ne sax suñu combat maa yow du neex. Ñenn ñi ne ñaari mbër yi dañ rusante, dañ def li, dañ def lii, parce que sama waay nga, xam nga loolu bu baax. Bokk nañu ay liens yoo xamante ni suñu ay nit yoo xam ne ñu ngi jàppale di ànd ak ñun, ñu bokk ko bu baax a baax a baax. Fu ñu mësoon a dajee ci mbër yi, fu ñuy daje rek, ñëpp xam nañ suñu complicité. Sama waay nga, dañuy taxaw waxtaan kafoore, mais li sport la. Booba tax moo tax boo xoolee suñu face à face yi ñuy def, ba ma bëggee combat bi neex, dama ko sañaxal, commencé ko indi ay problème, mais sport moo demee noonu. Waaw, moo demee noonu. Ñu ngi lay félicité, di la ñaanal, di la wax ne am nga mérite bu baax a baax a baax, parce que noonu la, àdduna noonu la. Boo bëggee yegg fii rek, da ngay ñafe ba yegg fi nga yegg. Champion nga, bëre ñoo yow nga daal ñu, mais ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Dañ doon wuti, suñu borom moo ñu may lu ñu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu staff bi nga àndal, waa Rock Énergie yëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu waa Pikine fi ma jógee, di wax ne Pikine ak Parcelles ennemi nekkul foofu, sport rek moo nekk foofu. Comme li may wax rek, bu jeexee rek jeex na. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw, comme ni ñuy wax rek, bis bi dafa amoon kuñ ko parrainé mun Amadou Ba. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, Amadou PM, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak gaa yëpp. Kontaan nañ bu baax a baax, incha Allah. Père, ñu ngi kontaan bu baax, merci beaucoup, kontaan nañu. Mais soxna si moom, bu baax a baax. Nga jox soxna si tamit, kontaan na ci teraanga bi, boole nga ci madame. Waaw, loolu kontaan na ci bu baax. Incha Allah, jàmm ci yow, incha Allah.
Jërëjëf. Léegi nag, léegi xam ngeen lan moo des. Couronne bi, xajal leen ko chaise bi ñëw. Ana Sissoko? Sissoko, kaay fii, kaay jël mbaxan mi jox le roi des arènes. Ana ceinture bi? Mais balaa mbaxan mi ñëw, ceinture bi du ñëw ba pare mu doog a toog, ñu solol ko mbaxane mi. Indil ma ceinture bi. Makan am. Boy Niang, Boy Niang, kaay fii. Ana Sissoko? Sissoko, mayal le roi, yow yaa koy takkal ceinture bi.
May leen ñi taxaw leen na leen jànq soxna si puus leen na leen. Boy boy, mayel ñii ñu filmer li ñuy filmer waay. May leen photographie ak caméra yi ñu jël. Ceinture baa ngi nii. Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Waaw, oh, oh. Yow mi nekk ci podium bi, wàccal waay, may ñu tuuti.
Ceinture baa ngi noonu. Mbokk yi, chaîne bii di chaîne buur bi, Modou Gueye mii, Modou Gueye bey moo ko joxe. Ndeysaan, moom tamit bëgg Modou rek, bëgg lamb, dëkk Pikine. Kon artisan yi gërëm nañ leen, jërëjëf, bokk nañu ci làmb ji. Couronne bi, couronne baa ngi nii, bii lay jëkk sol moom. Et puis là bi mooy bukki ay ca bismillah. Nee na c'est en bronze. Mbokk yi nag, valeur u couronne bi 2 millions la. Di ngi introduire le roi des arènes. Et mbasa mbasa foofu waay, jàpp leen ci mbasa mbasa. Mbokk yi, tey jii ñi ngi introduire après Manga 2, après Mohamed Ndao Tyson, après Bombardier, après Yékini, après Balla Gaye, Bombardier encore, Eumeu Sène. Tey jii ñu ngi introduire, tey jii ñu ngi takkal ndamal tànkam pour la troisième fois, ginnaaw bi mu daanee Eumeu Sène, ginnaaw bi mu daanee Ama Baldé, tey jii mu daan Boy Niang, ñu war ko takkal li nga xam ne moo di couronne bi. Le roi, le meilleur, le numéro 1, Modou Lo, roi des arènes. Ñëwaat. Manto Papis day sol manto. Mbokk yi, buur baa ngi nii, le roi des arènes, Modou Lo, Modou Lo. Et may la presse ñu filmer bu baax, defal nii ba yaa ngi jël. Makan, encore une fois merci. Abdoulahad, merci. Gaston Mbengue, merci. Merci la 2STV, merci Bantamba TV, merci l'arène nationale, merci le CNG, merci les artistes, merci encore Parcelles Assainies.
Mbokk yi, bu leen dem, tàngal jaa ngi nii, tàngal Modou Lo, taxaw leen. Da ngeen di yëy tàngal. Ci ngam, ci ngam Modou Lo.
Mohamed, xoolal ma booy foofu, sama téléphone bi, sama téléphone bi, Mohamed.
Asiko bi lu nu wax? Encore une fois, merci.
Boy Mohamed, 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 doo kii ma gaaw balaa Makan di ma rëcc, dama war a fay sama xaalis. Dama war a fay sama xaalis. Makan laay bañ mu rëcc ma. Non, fii wóorul, kenn nekk fi moo tax.